Sama yaay fekkewul sama dara, fekkewul dara. Sama yaay bu fekkewul sama maam. Waaye ñu gis seen yaay, nañ téye seen yaay te xam ne yaay yow ba de. Sama yaay bu ñëwaatoon, billaay, sama yaay bu ñëwaatoon, Fatou Mbaye, ma téye ko, ndax sama yaay dafa sonnoon ci man, sonnoon ci ñun te fekkiwul.
Salaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites TV. Mbégte ak joie, Fatou Mbaye, seen doom, seen xarit, si seen concept émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou. Nee naa leen wane ndaanaan bi, fësal ci lim nekk, dëggal ci lim nekk. Nee naa leen Sans Limites TV, lépp loo xamante ni actualité la, lépp loo xamante ni people la, man seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, macha Allah, damay ci dox sama tànku jéego ci émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou. Ndaanaan bi mën naa ñëw wala ñi dem rek, nee naa la lépp sotti ceeg def si la, sans limite, amuñu limite ci dara te lépp la ñuy wane. Tey nag ma ñëw nag tey seet si koo xamante ne ràññeeku na ci lim nekk, nit ñi xam ko, mu nekk nit koo xamante ne nit ñi ñoo ko bëgg, mu nekk Baye Fall, nekk nit koo xamante ne macha Allah, heure ma ko wooyee mu bàyyi yitteem ak yëpp recevoir ma. Muy kan? Jéeri Ngoone Malaw Samba ku lu ma ci seng daal Zal Mbaye. Tey moom laa ñëw seet si. Sori na nag, mais jar na ko. Sama waa ji, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, di fay ñi may di nuyu, ñi may seetaan, di nuyu tubaarkaal ñi nga àndal bu baax a baax, di la ziar. Sama xarit nga yow, sama jigéen nga yow, su loo ma woo rek ma wuy si la ci, ndax ba nga may introsé boobu, introsé yi bariwul, moo tax loo ma woo rek tubaarkaal dama la ci daal di wuyu. Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Zal Mbaye, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokk internet yi, Zal, tey da nga dal, lan la? Lan la? Da nga calme, lan la?
Waaw, dama xaw a triste rek. Xam nga li tax ma triste mooy dama xam lu ma dafa xaw a am lu ma metti rek, moo tax ma triste.
Lan moo la metti, Zal?
Li ma metti nag dafa di dafa neexul nag ci xol, nga nekk xale di nangoo liggéey, bari jom lool, nangoo liggéey ba pare sa nit ku nekk am na ci lu muy yëngu, ci loo xam ne ci lay liggéey, te ñun suñu téléphone yi moom la ñu yor di ko liggéey. Ku ne xam ne ne 2 fan yi weesu dañoo këf sama téléphone, te sama téléphone man ci lay liggéey, moo tax ma triste.
Dañ la agressé wala nan la demee?
Non, agressé wuñu ma, dañoo këf sama téléphone. Dama jógee fi ma sama bërëbu liggéeykaay di wàcc di ñibbi Pikine.
Liggéey léegi?
Non, man liggéeyu ma fenn, man partout dans le monde lay liggéey, mais dama am contrat bu ma signé fii ci Ouest Foire. Ay heure nag laa fay liggéey. Jóge naa fa di ñibbi si Pikine pour dama amoon sax benn émission boo xam ne télé la bu ma waroon am lundi bi. Léegi dimanche ma jug wàcc ay 18 heures, 19 heures, ma wàcc di ñibbi. Bi may ñibbi nag, maa ngi jël taxi war a dem Pikine. Sama téléphone laa yor ni dañ ko këf ci biir taxi bi. Ci biir taxi bi lañ ko. Te li ma metti mooy sama données yëpp, sama bagage yëpp moo ci nekk, sama projet yi nga xam ne moom laa tëggoon yëpp, teg ko yëpp, moo nekk ci téléphone mu dem.
Bu ko këfee après, noo réagir?
Non, bu ñu ko fee téléphone bi, yëfi góor la, kooku daa këf téléphone bi daw, ma wàcc topp ko.
Dàq ji waaji?
Bien sûr, dama wàcc topp ko, mu dugg ci canal yi, ma dugg ci canal yi.
Ci biir canal yi?
Ci biir canal yi la dugg, ma dugg ci canal, mu génn yéegaat tali bi, ma jàpp ko, topp ko, yéegaat moom tali bi. Ma xam ne mënatuma ko jàpp, ma désolé, bàyyi.
Zal Mbaye, nan ngay dundee coow, nan ngay dundee li nga xam mooy rumeur?
Zal Mbaye, dafa mel ni da nga wéet, dafa mel ni da nga nekk yow kese, amoo benn wéeruwaay, parce que gis nañ ni lépp yaa koy defal sa bopp.
Waa, am nañu dañoo wéet nag d'une part, ndax boo ñàkkee yaay, ñàkk papa rek, wéetaay mënta weesu loolu. Wéetaay mënta ñu weesu loolu, mais gis nga nit mën nga wéet 100 000 yoon, waaye nga dëgërlu. Te man ci dëgërlu laa juddu, ci laa yaru, ndax dama ñëw, dama judd fekk ma papa, yaay rek laa fekk. Moo tax man wéetaay dérangé wu ma.
Zal Mbaye, dan ngay dundee ay rumeur? Chaque jour ñu jël benn baat bu ñaaw teg ko sa kaw, sa yaay nekku fi, sa papa nekku fi. Tey boo gersoo gisoo sa papa, gisoo sa yaay, ñi jël baat bu ñaaw di ko teg sa kaw, loolu nan nga koy dundee? Dina la metti?
Bien sûr daf may métti, ndax nit laa, ndax nit ku nekk nag da nga koy xool bu doon sa bopp la. Mais ñooñu di jël rumeur di ko teg sama kaw, danoo xamul. Ndax li ma naan Fatou Mbaye, daje wóorul, nit ki balaa nga koo xam fekk ko këram. Daje wóorul, Fatou Mbaye. Tey jii nag rumeur yooyu ñu teg sama kaw, damaa xam ne seen xel fa la toll, mais bu doon seen rakk la duñu ko teg rumeur bi, bu doon seen mag la duñu ko teg rumeur bi. Nit ku nekk da nga koy jàppee ni sa bopp. Rumeur yooyu man ragaluma ko, ndax man ci kaw ci kanam rek laa bëgg a dem. Te rumeur Sénégal yàgg na fi, rumeur mënut a ñàkk ci réew mi. Comme damaa opté nekk ci internet bi pour liggéey, pour am, pour prouver, faa ma dégg rumeur. Rumeur mënut a ñàkk, mais man
Mos nga dox nit wax la baat bu mu la war a wax?
Ah?
Mos nga dox nit dab la wax la baat?
Musta am, musta am, loolu moom musta am. Loolu musta am.
Amoo sens interdit, fu la neex nga dem.
Fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay dem. Bien sûr.
Agression bi nan nga gis, ñan ñoo la ci taxawu? Tey am na ñoo xamante ni tey biñ la agressé yëkkati nañ seen téléphone taxawu la, saafonteeg yow, jàppale la ci.
Ñi ma ci safa, ñi ma ci taxaw nag bari na. Ku ci mel ni madame Mbacke, waxuma la taxaw, waaye daa yëkkati junni bari teg sama loxo. Sama yaay jooju tubaarkaale, ma di ko nuyu, borom postu Caaroy, daf maa woo nemmeeku ma. Sama yaay yu bari ñoom Fat Kebe, man daal ñi ma taxaw sama problème bi dafa bari. Fat Kebe mu nekku Sénégal, mais moom daf may jàppale tout le temps vraiment.
Zal Mbaye, du ñu toog fii ba jógee fii te waxuñu sa diggante ki nga xam mooy Mame Ndiaye Savon. Gis nañ ni temps yee amoon ngeen ay coow, gisaat nañ leen ngeen nekk ci jàmm. Ñi gis ne maam sa mag la, sa xarit la, sa yaay la.
Waa, maam moom sama yaay la, ndax Fatou Mbaye yàgg nga maa fekk palaasu maam di ma introsé comme nii. Palaasu maam nga ma doon fekk di ma introsé. Maam sama yaay la, sama xarit la, sama jigéen la, sama lépp la. Maam sama yaay la, sama xarit la. Kooku amakodu la, série amakodu la nu koy wax tubaarkàlla. Yaayu Sëriñ Fàllu ajatu mis rek la ñu woowee yaayam, basay baayam. Réew mi du fi ñaaw maam.
Sa digganteeg ki nga xamante ni mooy Maman Vulgaire, gis nañ ni koy takk mu di jaayale la boppam, nga dem taxaw ci digg géew bi fëgg sa dënn, maay di jaay ci maay joxel sama bopp. Ñi gis ni sax da nga meloon ni ku aalu jour boobu.
Waa, du question aalu sax Fatou, xam nga lan la, yëfi géwél la rek. Ndax defe naa tubaarkàlla géwél moom li ma naan as cër das koy fonk ba ku la ko joxoon ndamu ca. Mama bi nu xamante yàggul, bi nu miinantee palaasu maam la ñu koy takk, mu yëkkati cër jox ma. Te ñun ay géwél lañu, dañoo xam teraanga. Ma jàkkaarloog moom rek, te jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañ a bañ a mama bañewunu, moo tax jàkkaarloo bi dafa neex.
Mariage bi, après mariage coow am na ci, ay plainte, ay coow. Nan nga dundee loolu? Parce que seen milieu bi dafa bari coow, milieu TikTok bi bari na détail, yaa ni ma maani la coow kii ak kii, buñ laay fa leen tey kii kii ak kii. Loolu nan nga koy dundee ci ku nekk TikTok?
Waa, coow moom mënta ñàkk ci milieu bi, ndax coow mooy doxal milieu bi. Coow bu amul ci milieu bi mu kenn du jaay ci réew mi. Ñu coow bu amul ci milieu bi kenn du jaay, ñëpp.
Da ngay bëgg coow bi?
Ah bien sûr, coow bi daf may neex. Man ragaluma coow, Fatou Mbaye.
Ragaloo coow?
Déet, man ragaluma coow, man nitu coow laa. Man dèjà man barki ñun bi billaahi, man bu coow dee am ci man ci laay gën a avancé. Man su ma jekkee saa yi aw ma coow, xeexu maa kenn, xuloo maa kenn, damay fay. Man coow laa bëgg, dama bëgg histoire. Man dama nature, dama bëgg histoire. Man dama bëgg xeex ba bëgg histoire, dama bëgg coow, coow man.
Yow coow li di am ci TikTok bi dala arrangé?
Daf ma neex, bien sûr daf ma neex. Man bu ñaar nit dee coow fii damay kontaan, damay ut fu ma far, damay ut fu ma far de, bien sûr.
Zal Mbaye, yow ragaloon di?
Ah yow tamit Fatou Mbaye, man ragal ma, dama bëgg coow, sama deret la nekk, dama bëgg coow Fatou, billaay dama bëgg coow.
Zal Mbaye, coow yi ci TikTok bi nag ba ay plainte demante police si am yooyu war na mën a arrêté.
Non, xam nga coow bi mënta ñàkk, waaye gis nga plainte mën na ci ñàkk. Plainte nag boobu bu ci mënee ñàkk mooy gis nga nit dañuy sóobi rek ñun. Ku ci nekk da ngay xool ni nga xam ne sa bagage noonu lay jaree nga jaayee ko noonu. Mais am na wax yoo xam ne jaru ko, ndax internet dafa nekk la nga xam ne vidéo yi du dëñ. Boo ciy wax nit wax ko loo xam ëllëg moo tax. Ay plainte yëpp mën na cee bañ a am daal. Nanu ko rafetal daal te xam ne showbiz la rek, ku ci nekk da ngay sa marketing rek ngay moom ngay jaay.
Dañ cee plainte yow?
Non, mosuma jot plainte. Man sequma kenn plainte, man duma seq kenn plainte.
Zal Mbaye, dañuy wax ni ñii di def jënd ak jaay ci Zal Mbaye, Zal Mbaye dafay xaw a sévère. Zal Mbaye dafa am ton boo xam da koy waxee ak ñoom. Lu tax loolu?
Fatou, sévère ma de, man damaa bëggul yabaate. Sénégal dafa bari ñu yabaate, man bëgguma yabaate. Fatou Mbaye, Zal Mbaye day jaay caleçon mbaa muy jaay cuuraay, nga woo ko nekk ba Ndar, nekk ba Louga, nekk ba Tamba, woo ko. Caleçon am na fépp, am na Louga, am na foofu noonu. Am na ñoo xam ne sax dañ koy jënd, ñu leen koy GP mbaa ñu leen koy tegal ci oto yi, mais am na ñoom dañoo yabaat toog seen biir saal ne xaaral ma woo Zal Mbaye, teg seen ñetti xarit, nañu woo Zal Mbaye kokkali ko. Bugguma loolu.
Teg seen ñetti xarit.
Teg seen ñetti xarit, nañu woo Zal Mbaye def ko main libre kokkali ko. Noonu la ñuy def. Man bugguma loolu Fatou. Man loolu boo ma ko man kuy ne allo booy jënd xam naa, boo jëndul xam naa. Man bañ naa ko ba ma jëlee ni sama live sax, bu ne allo, bu dee jëndkat la damay defar sama kanam, defar kanam goo xam ne dama lay jaay. Bu dee doo jëndkat damay defar sama kanam, dama mel dama jàkkaarloo dama defar sama kanam. Noonu laa mel.
Da nga pànk.
Damaa pànk nag, dama bari histoire, damaa pànk Fatou Mbaye, maa gën a pànk fii, damaa pànk mooy loolu.
Dama bëggoon ñu seetaan benn image comme ci liñ ñëwoon sànq rek, ci li nga xamante ne yow da nga ñàkk sa yaay. Tey gis nañ ko xamante ni yaayam jege na ko, mu génn def benn sortie, muy ki nga xamante ne mooy Ndiku. Ñu seetaan image yi, nga wax ñu noo ko gisee.
Sama yaay tey la ma gën a bëgg, même bu ma nekkee ci àll bi ba 4 jours sax xelam day dal. Ba ma njëkkee wax sama jaar-jaar, nit dafa tourné ba woo sama yaay ne ko amoon naa doom, nii la daan def, day mel ni kuñ naawtal day dem. Mais imagine sama yaay nekkoon ak ay nawleem, guddi gi du xam man ci lan laa nekk. Nga am sa doom mu nekk jigéen doon fàq, nga naan sama doom est-ce que moo ngi ci jàmm. Sama yaay léegi bu tëddee sax xelam day dal, même bu ma toogee 4 jours déggante wu ma ak moom téléphone, day xam ni maa ngi ci lu wóor.
Macha Allah.
Mais da doon xalaat ma am doom bu jigéen muy fàq, xaw ma ci lu mu nekk, xaw ma fu muy fanaan.
Sant Yàlla.
Zal Mbaye, image bi nan la la def, nan nga ko gisee?
Waaye image bi moom dafa triste Fatou Mbaye, triste na trop, ndax moos ñoom ñi nga xam ne ñoo gis seen yaay, ñoom ñoo am lu leen naqadi. Ndikku mi gis yaayam di am lu ko metti muy jooy, asuma ak man mi nga xam ne 2009 la sama yaay génnoon àdduna. Te Fatou Mbaye, defe naa 2009 boo ko génnee sama yaay dara desatu ci. 2009, man 98 laa judd, le 8 mars. Sa xaw ma sama papa, sama yaay rek laa xam. Sama yaay bi mu gaañoo 2009 ba tey gi maa yor sama bopp. Ndiku mii na muñ te xam ne mu ngi gis yaayam. Damaa bëgg xale ngeen téye seen yaay te xam ne ku am sa yaay wàcc ko, gis ku am ndeyam téye ko. Man de sama yaay bu ñëwaatoon tubaarkaal ma téye ko fukk loxo ak ñaar. Sama yaay bu ñëwaatoon ma téye ko ba mu dëgër vraiment.
Ban souvenir nga fàttaliku ci sa yaay?
Souvenir ci sama yaay, sama yaay xam nga Fatou, man sama yaay moo ma yar.
Souvenir lan nga fàttaliku ci sa yaay?
Li ma fàttaliku sama yaay, sama yaay li ma fàttaliku ci moom bari na de.
Loo xamante ni marqué na la.
Waaw, sama yaay li ma gën a marqué ci moom, li ma marqué sama yaay bari na de Fatou Mbaye, billaay.
Ci lan la?
Bàyyi noonu rek Fatou, billaay, bàyyi noonu.
Rek lu la gën a marqué ci moom loo xamante ne tey boo toogee fàttaliku loolu
Waaw, sama yaay dafa sonnoon, billaay, sama yaay dafa sonnoon te fekkewu sama dara, fekkewu. Moo tax lu ma am jox ko sama mag ji Fatou Mbaye. Lu ma am jox ko sama mag ji Fatou Mbaye ndax fekkewu sama dara. Sama yaay may mun a si fekkewu dara te dafa sonnoon ci man. An koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
La la bàyyi ak say mag?
Man aw ma rakk Fatou Mbaye, man maay sama jaatu yaay. Aw ma rakk, ay mag kese laa am. Aw ma rakk, sama yaay bàyyi ma ak samay mag, samay mag man rek la ñu yaakaar te man maa gën a tuuti sama famille. Am naa mag bu tudd Fatou Mbaye comme yow, moo may woo nii téléphone, moo may woo nii, mais Yàlla baax.
Allo Fatou Mbaye, allo Fatou Mbaye, yaa ngi en direct Sans Limite. Man la Fatou Mbaye, dañuy defal Zal Mbaye émission.
Bëggoon nga jox ñu témoignage rek ci moom, lan nga xam ci sa rakk Zal Mbaye. Yaa ngi en direct Sans Limite.
Zal Mbaye sama nijaay la.
Waaw, donc ana Fatou Mbaye? Man dagal li Fatou Mbaye la, Fatou Mbaye laa bëggoon wax. Zal Mbaye, parfois nga dund rumeur boo xam da ngay xalaat sa yaay.
Non, ma xam nga kañ laay gën a am, kañ la sama xel di gën a dem sama yaay. Fatou, su ma liggéeyee ba ñu fay ma ba ma am xaalis, sama xel sama yaay rek lay dem. Ndax dama naan sama yaay tey jii bu fekkee woon lii te Fatou man damaa yéewoon, damaa mën a maye. Man dama naan bu sama yaay fekkee woon tey jii ma am 100 000 wala ma am 200 000, sama yaay fekkee wu sama dara, fekkee wu dara. Sama yaay bu fekkee woon sama maam.
Massa, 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 massa jéeri ngoone, massa, massa, massa. Lan ngay wax ñi, lan ngay wax ñi fi ñi gis seen yaay, lan nga leen wax?
Waaye ñu gis seen yaay, nañ téye seen yaay te xam ne yaay yomb. Man de sama yaay bu ñëwaatoon, billaay sama yaay bu ñëwaatoon Fatou Mbaye ma téye ko, ndax sama yaay dafa sonnoon ci man, sonnoon ci ñun te fekkiwul.
Tumaani, comme ni nga ko gisee rek, yaakaar naa lu nekk ci xol lu ne day feeñ ci kanam. Zal Mbaye Jéeri Ngoone ñàkk na yaayam, nee na tey bu amoon li ko gënal yaayam ñëw ci wetam, lu mu fayeeku mu bokk kook yaayam, waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sama frère, ñu ngi lay mastawu, di la ñaan nga am xolu muñ. Metti na mais muñal. Lan ngay wax amee internet Sans Limite yi? Lan ngay wax say fans? Lan ngay wax ñi nga xamante ni Zal Mbaye rek lañ bëgg, malgré que sàcc nañ sa téléphone, mais ubbiwaat nga beneen compte?
Waaw, man mooy loolu de, billaay Fatou, instant yi sama xol dafa fees, mënuma sax wax. Ndax tey jii bu balaa ma gën am lu ma métti, nit commentaire ma lu négatif, man loolu ragaluma lool sax. Nit bu ma commentaire lu négatif, ndax man lu négatif yàgg naa koo dégg, awma problème boobu. Mais dañu war a xam ne man liggéey rek moo ma bàyyi ci internet bi, ut lu ma amal sama bopp, ndax gisuma yaay ju ma jàppale. Fatou, man awma papa boo xam daf may jàppale. Samay mag bañu ñu maa jàppale, dañoo amul. Dama samay mag yëpp ci man la ñu yaakaar, samay mag yëpp, te man maa gën a tuuti sama famille, mais ci man la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Samay jarbaat maa leen yor lépp, mooy loolu noonu. Dañoo xam ne li may def ci TikTok bi yëpp du ñàkk fayda wala lu bon. Damay bëgg lu ma amal sama bopp, te dama bëgg soxla bu ma am fajal ko sama bopp. Dama bëgg am ci kër yi, dama bëgg tabax ci kër yi, dama bëgg takk ci jabar yi, am ci sama morom yi am, te loolu liggéey moo koy maye. Looloo tax maa ngi ñafel rek di wut lu ma amal sama bopp. Bëgguma taalal kenn sama loxo, ndax ku la xamal tey ji sa soxla suba mu weer la. Mooy loolu. Maa ngi kontaan nag sama fan si ñoo xam ne fu ma nekk ñu ngi fa. Bi ma tijjee beneen compte, ñëpp ñu ngi daw di abonné ci compte boobu noonu rek, ngir bëgg rek Zal Mbaye gi ñu ko bëgg. Ndax ni damaa dajeek maire sànq fii ci Ouest Foire bi, dama dajeek moom yëkkati 2000 may ma, mosuma koo gis. Mu ne ma: Zal, ma dama laa bëgg ndax da ngaa bari jom, da ngaa nangoo liggéey, moo tax ma bëgg la. Liggéey rek, jom rek moom mooy nit. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa.
Zal Mbaye, est-ce que jotul nag nga takk nag, nga ut soxna?
Waa, soxna moom defe naa bu jotee rek yomb. Xam nga lu jot rek yomb, Fatou, bu jotee rek dina yomb incha Allah.
Mais ki fi nekk nee ko yaa ngi waaj.
Non, bu jotee rek yomb vraiment.
Mais ki fi nekk nee ko yaa ngi waaj a ñëw indi guro. Wax ko loolu mu dégg la.
Loolu kay du problème moom. Maa
Ki fi nekk nii madame, nee ko yaa ngi waaj a ñëw indi guro.
Maa ngi ci yoon bi incha Allah, maa ngi ci yoon bi bientôt, léegi tey rek, yàggatul.
Ami internetu Sans Limite, nee naa leen Face à Fatou, wane ndaanaan bi, lépp loo xamante ne metti na ko dina ko génne, lépp lu mu bëgg a wax mu génne ko. Seen émission Face à Fatou, sama frère la nag, ku baax la, ku disponible la. Heure bu ma ko wooyee day bàyyi yitteem ak soxlaam, malgré que nag tey defloo naa ko lu ko nit musu defloo, tuurloo ko xewal, mais fi ma jaar moo xaw a xóot. Mais sant Yàlla, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla bu bëggee jaam day ñàkk.
Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la fi seen yaay nekk, seen yaay gudd fan ànd ak wér gu yaram, ñi fi seen yaay jóge ñi koy sànni ñaan mu koy fekk fi mu nekk. Di gërëm sama xarit bi Gagne Siri, Gagne Siri Diamant Noir, sama xarit bi nga xamante ne yaayam tamit dafa dem bàyyi ko fekk ay rakam, mu uuf ay rakam, saaf tees ay rakam. Macha Allah, sama xarit bi Diamant Noir, sama xol bi moo fees ba mënatuma sax wax. Ah Gagne Siri, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi teel a xëy guddee wàcc. Di nuyu ñi ma fekk fii ci kër gi, gis naa yaatal beeg dalal bi. Tey nag Mami Cobra, Cobra borom Ouest Foire moo ma génne fii, sama xarit bi Cobra boutique moo ma génne tey fii ma sol rek ni ma faa face à Fatou bi. Kon relax la rek, relax la nga def nii, yi ma sol nii moom moo koy jaay. Di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Ma ànd ak sama doom Tumaani, nee naa leen du ma ci wét benn yoon, mooy caméraman bu meilleur bi bi nga xamante ne bu téemee caméra da ciy def lu leer naññ. Macha Allah, dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Jaajëf.